Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñoo xam ne boo nee Kër Mbaye Fall duñu xam. Tey ji gouvernement bi mënuñu ko gis, mënuñoo gis Macky Sall, mënuñoo gis Diomaye, mënuñoo gis Sonko. Élection mooy jot ñu dem voté toog xaar, xam nga.
Mais tey ñu gis ne yenn joueurs yi nga xamante ni bëgg nañ ëllëg ñu signé pro wala soit am na ay mbir yoo xam ne dinañ ko soxla di jël seen temps bu baax a baax si entraîné yi, te des fois da ngay dugg si yenn école de foot waaye si yenn équipe yi nga xamante ni ñu ngi nekk si biir koñ, moo xam équipe nawetaan yi wala comme ça, da nga fay fekk ñoo xamante ni ku leen jàppale woon ñu dem. Tey jii nii ana lan ngeen yi lancé gouvernement bi aussi pour ñu dimbale leen?
Waaw, état am toll nii chaque jour dañuy ñëw fii entraîné quoi, mais fii dafa nekk lieu boo xam dafa xaw a làqu. Comme li ma la wax sànq début bi rek, c'est la première fois ñu am télé bu ñëw fii quoi, dañuy ñuy wax. Fii nii am na ñu bëri ñoo xam ne ñu nekk Dakar, boo leen waxee Kër Mbaye Fall am na fu ñuy xoolee dañ naan la non.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu capitaine bile muy ASC bu Manko, waaye capitaine bi bokk na ci kàddu yoo xam ne jot na ko yëkkati, muy daal mosuñoo gis benn site internet bu leen dékk micro, te loolu day wane ne daal fii dafa làqu lool. Waaye itam mosuñoo gis benn élément état bu fi ñëw ngir mën a xool ñoom la ñuy jànkuwanteel ngir rek ñu mën leen dimbale seeni soxla. Waaye mu ngi sàkku bu baax a baax ci gouvernement bi bees bi ñu bàyyi leen xel, ndax gouvernement bi woon mosuñu ay teg seen tànk.
Jël ko comme nangu terrain bi
Gars yi jàpp comme nangu terrain bi quoi, ndax fii nii yëpp ay place ñoo fi nekkoon.
Mais
Mais gars yi ñoo ko maasaale nii pour récupérer ko, mais finalement comme ñu la moo ko arrêté.
waaw,
Léegi nag bu ñu sañoon tamit fekkee quoi ñu jàppal ñu bàyyi ñu espace bi quoi, ñu fi def, waaw, ñu fi def lu ñu bëgg a def quoi.
ñu jàppale leen ngeen ci tàggat.
Ndax bu weeru koor jotee ñëpp dañuy ñëw di entraîné, xam nga bu ñu ko jëlee léegi ñu am fu ñu te léegi daanaka boo duggee ci koñ da ngay dugg 10 koñ yoo xam ne am terrain quoi, loolu xam nga du yoon quoi.
Mais d'accord, dëgg la, waaw
Franchement nag ñu ngi ñaan gouvernement bi xam mu jàppale ñu suñu bi xam nga ñu nekk suñu fierté quoi, ñu waa Kër Mbaye Fall nekk suñu fierté bi ñuy fo, xam nga di yëg suñu bopp quoi.
waaw.
Waaw.
Mais comme ni nga ko waxee rek, daanaka dañoo naroon nangu suuf, mais est-ce que gis nga ni gouvernement bi bees bi ñoom commencé woon nañ wàcc sur le terrain, dem si yenn dëkk yi nga xamante ni ay hectares yi hectares yoo xam ne dañ ko nangu woon si population bi, jaay leen doole jox ko ñeneen, wala ñoom gouvernement bi fi nekkoon ñu bëri ba ñu jël suuf si. Te gis nga ni am na taxawaay bu am solo boo xam ne gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi ak ñëpp képp koo xam ne ànd ak moom ñu ngi si liggéey liggéey bu am solo. Est-ce que xaaroo leen tamit suuf bi, est-ce que nekkul gars yi dañ ko naroon nangu jaay doole, waaye est-ce que ñoom tamit du leen dimbale si pour ngeen am terrain bi wala ñu gën koo defar sax?
Waaw, comme li la wax ci début bi rek, am na ñoo xam ne boo nee Kër Mbaye Fall duñu xam. Tey ji gouvernement bi mënuñu ko gis, mënuñoo gis Macky Sall, mënuñoo gis Diomaye, mënuñoo gis Sonko. Élection mooy jot ñu dem voté toog xaar, xam nga kenn mësuñoo jàppale ci dara. Ñun bu tawee fii nii, bu tawee nga jaar fii nii noonu da ngay des waa, da ngay yaakaar fii du koñ quoi. Xam nga ñu ngi ñaan na xam nga gouvernement bi ak képp koo xam ne mën na cee teg loxo ba ñu dimbali ñu suñu koñ bi, xam nga ñu yëg suñu bopp quoi. Ndax fii boo xoolee ay jeunes la ñoo fi nekk. Tey ni mu demee sax mooy vendredi bi, mais boo fi ñëwoon samedi fii day fees del, xam nga amuñ ku ñu jàppale, xam nga amuñ ku ñu teg loxo. Ñu sañoon nag Diomaye ak waaw ak ñi mu àndal ñëpp ñu teg ñu loxo quoi, franchement waaw, bëgg nañ ko trop.
Teg leen loxo. Waaw, kon nag mbokk yi yéen ko dégg na muy kàddu yu am solo loolu, maanaam daal gouvernement bees bi ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñoom si boobu la liggéey, ñi bàyyi xel bu baax a baax Kër Mbaye Fall, ndax suñu sukkandikoo si ay kàddoom fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Kër Mbaye Fall, bu tawee terrain bi ndox mi da koy nangu ba mujjee am géej daanaka. Kon suñu mbokku mool yi sax bu ñu fa rombee mën nañ jàpp ne fii nii dafa am jën wala comme ça, fekk alors que du loolu, ndox mi moom mujjee nangu terrain bi, ndax boo gisee fii nii dafa xaw a nekk genre kàmb.
Kon suñu gouvernement yi bees yi na ñëw dimbali leen si wàllu terrain bi ak bépp mbir boo xamante ni Kër Mbaye Fall ñi koy soxla ñu defar ko, parce que lii tamit buñ bàyyee ndox mi nawet bi mu fi taa, yooyu fi la ñuy dajaloo, après yooyu ñooy dem matal nit ñi, bàyyi leen ak feebar ay yeneen ak yeneen. Kon li ñuy wax ne maam may nit jën, may ko jàngal ko nit ñi nappee moo gën. Kon ñëw di def ay vaccin naan yooyu ci affaire nawet bi da nga gis gars yi ñëw di may ay per ay kii genre yooyu. Est-ce que tamit mënuñu woon jël ay décision yoo xam ne dinañ fexe ba mbir yu bëri ñu fexe ay raté ko fi nga xam ne dootu fi amati, parce que ndox yi taa si mbedd yi yooyu dafa dajale ak weñ yi ak salte yi fi dajal, après weñ yi bu ñu naanee ndox yooyu noonu ñoo ñëw matal nit ñi dafa feebar.
Feebar day indi feebar yi mu indi rek ndox mi moom bu taay moom day indi ay kii moom.
Est-ce que jàpp nga ni ëllëg yow di nga signé pro ba dem, voilà, comme gars yi fi ñu koy amee ay ñoom Sadio Mané genre yooyu noonu?
Waaw, mais Yàlla jeexul di nga xosaloo koroog mu dugal bi Rabi 2022, final 2022 bañ léegi suñu supporter ñëw dara.
Waaw,
Mais ba.
c'est que.